Liggéey bi ni mu war a jaare noonu rek la jaare. Ku nekk am na procédure yoo xam ni répété ko sax def nañu indil des fois tardement, parce que ku nekk xam na ni bi ministre de la Justice yónnee ci président de l'Assemblée pour demander ko ñu lever malaanu sutura bi assemblée bi protégé woon Ousmane Sonko, muy immunité parlementaire, li mu jëkk a def mooy woote bureau Assemblée nationale, bien sûr, voté conférence des présidents, demander commission des lois ñu tànn comité ad hoc bi nga xamante ni ñooy représenter assemblée bi pour déglu Ousmane Sonko. Commission de loi woote, ñu tànn selon ni ñu koy tànnee ci biir assemblée bi, ñu dem plénière valider ko. Ñoom ñi nga xamante ni tey ñoo ni duñu ko voté, et pourtant bi ñu laajee ci biir commission bi, yónnee nañu ñu leen fa représenté.
Mais ñoom li leen jaaxal mooy X.
Bi ñu ko yónnee, xam nga ay waxu X bu ko fi kenn wax di lëbëje xeli nit ñi.
Non.
Parce que non, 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 bul yàq samay wax.
Allez-y.
Danga maa laaj ma di la wax.
Allez-y.
Man magum jëmm laa, damaa génn fee ñëw ba fii pour wax.
Allez-y, honorable.
Ñun duñu lever mbalaanum kenn ci X, duñu wax waxi X. Li ñu liir leer na. Su dee déggu leen tubaab, ngeen jàngi arabe wala ngeen jàngi anglais. Waaye li ñu wax leer na, mooy Ousmane Sonko moo nekk ci lettre bi ministre de la Justice, garde des Sceaux yónnee. Loolu la présidente commission loi liir. Loolu moo nekk ci document yi nga xam te ni moom la ñu jox Assemblée nationale. Léegi su fekkee ni validé nañu ko, comité bi ñu woote réunion altine, ñu ñëw wuy si, ñu réunion ba pare tënk ni lii nu fiy wax bu mu génn salle bi. Ñoom ñu d'accord ci. Fi ñu toog ci biir salle bi, ñu gis leen ñuy def en direct ak ITV. Maa ko gis Walfadjri, Facebook. Kon ñoom li am solo tey mooy Ousmane Sonko ci boppam mooy ki waroon a sax nag démb bi mu dajee ak nit ñi, liñ ko doon xaar mooy naa noppal askan wi te démissionné, ndax comme dafa bëgg a yor réew mi, dafa war a respecter institution yi. Assemblée baaxul, ñiy atte baaxuñu, Macky Sall baaxul, député yi duñu dara, gendarmerie amuñu droit def lii, police a ngi torturé. Ci ku inspiré ni da nga bëgg a jiite am réew, defe naa ni doo defee noonu.
Mais su ko gisee nag.
Xaalu xaarewuñu ko foofu. Xam nga fu ñu koy xaar mooy moom na dem ni Sénégalais yu bari ñàkk a gëme ni moom defu ko, na dem woon Sénégalais yi ni defuma ko. Foofu lañ koy xaar. Na setali boppam, setal parlement bi, jël si jël ndomb ak tànkam liggéey. Foofu la ñuy xaar Ousmane Sonko, xaaruñu ko feneen.